Ayca, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Tey nag ñu ñëw seet ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Gora Ndoye Kémane, site bi nga xam ne moom mooy KM Events, ñëw doxantu fi nga xam ne moom mooy Jaxaay. Boo weesoo fi nga xam ne moom mooy sédiment bi tuuti rek, boo ñëw ba lycée Jaxaay bi, foo laajtee kër Serigne Gora Ndoye Kémane ñu wan la ko. Tey ñu ñëw seet ci ko, nar a am ak moom waxtaan bu am solo. Balaa loolu, Serigne Gora Ndoye Kémane, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ko internet bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi jullit yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu suñu mbokk si bi nga xam ne moo fi ñëw seet suñu tey, di ñaanal suñu borom kàttanal leen ba liñ bëgg ci seen site bi yëpp suñu borom defal leen ko. Ñu nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gora Ndoye Kémane. Ginnaaw bu mu nuyoo, tey ñu bëggoon xam kan mooy Serigne Gora Ndoye Kémane ak lan moo indi turu Kémane.
Waaw, sëñ Gora Ndoye Kémane moom Pire la dëkk, te ku xam Pire xam la fa soqi ko mooy xam-xam. Ku dégg Pire dégg xam-xam. Kon ndaw la goo xam ne dafa jóge Pire jóg pour jàppale waa askan wi. Te liñ nekk nii muy loo xam ne ni lu leer la, lu wér la, àdduna bépp xam nañ ko. Képp koo xam ne nii daa nga ñëw Pire sama waajuru góor daa nga ma fekk, maa daan dëbbu garab yeeg lañ war a def yëpp maa ko daan def. Kon liñ nekk nii daal mooy xam-xam bi ñu yor nii dañ ko doon ci suñu baay, te loolu du lu ñuy werante ndax suñu baay mu ngi fi. Waaw, képp koo xam ne dem nga Pire da nga ko fa fekk.
Mu mel ni daal maanaam métier mi nekkul loo xam ne da nga ko for, da nga ko donn, Serigne Gora Ndoye.
Waaw, foruma ko, kenn jàngaluma ko, ndax li ma nekk képp ku ma ko jàngal di nga ko tiitaroo. Moom loo xam ne la suñuy maama ko yoroon, suñu baay yor ko, jël ko teg ko suñu loxo, te it ñu nekk ci nag duñ ci wax loo xam ne nii lu wérul la, te duñ ci jëflante ak nit ba mu ñàkk cee bañ a gis boppam.
Jërëjëf, loolu defe naa ne am na solo. Waaye Serigne Gora Ndoye, ñu gis ni jamono ji sëriñ si bari nañ trop, ñi mbubboo tamit sëriñ bari na trop, waaye dafa am feebar boo xam ne néew na si sëriñ yu léegi ñu ko mën a faj, muy kattan di ngóora. Sénégal tey jii boo doon 100%, 90% yëpp si góor ñi léegi dañoo tële. Ñu bëgg a xam ba xam est-ce que Serigne Gora Ndoye Kémane mën-mënam àgg na foofu si faj li nga xam ne moom mooy ngóora.
Waaw, man moom du ma faral di tooñ wala may classe sama benn moroom sëriñ, ñoom ñëpp la yéene jàmm. Waaye métier mi léegi dañ cey dugal ay caaxaan, te wàllum ñaan Yàlla du caaxaan. Te ñun moom yor nañ ci lu wér loo xam ne nii képp koo xam ne nii am nga feebaru ngóora, da ngay ñëw tey ñu réglé ko tey. Waaw, duñ la xaarloo, duñ la wax demal ba suba, duñ la jox luy xaar. Ci bis bi ngay ñëw ci lañ koy réglé, nga nekk sa jàmm. Waaw, te ngóora dafa bari ay façon. Dafa am ñoo xam ne dañoo perdal ba jeex, maanaam ba nga xam ne ñoom jeexal nañ tàkk daal. Am ñoo xam ne tamit dese nañ tuuti, waaye liñ dese bariwul. Ki nga xam ne nag dafa perdal ba jeex, kooku bu ñëwee dañ koy yëkkatiwaat ba mën a dellu ci 30 minutes am wala 20 minutes am wala 15 minutes am, te ci loolu ci benn fan lañ koy def. Waaw, kon loolu moom métier bi nekkul loo xam ne daal lu ñu fortaatu la, ndax wàllum sunguf ak wàllum jat moom suñu borom dimbal nañu ci ba sama waajur bu góor ñëpp xam nañ ko Pire la dëkk. Waaw, te Pire moom kenn mosu faa dégg caaxaankat, kenn mosu faa dégg fokkat. Waaw, kon buñ jugee rek ñu rek am na lu tax. Wàllum ngóor moom incha allah buñ ci jëflante nit te gisu ci boppam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Waaye xam nga bu ñu tuddee ngóora tamit dañuy tudd li nga xam ne moom mooy puissance sexuelle. Bari na fi léegi góor ñoo xam ne dañuy dem ñu naan dañuy yokk lu ji. Est-ce que Serigne Gora Ndoye day di naam dina dugg si yooyu?
Waaw, loolu moom wàllum ñaan Yàlla moom amul secret, maanaam amul yemukaay. Kenn ku ci nekk fa sa xam-xam toll ak la nga man da nga say dem. Buñ defoon loolu yëf yi day daal di neex yomb. Mais ñun wàllu woowu moom suñu borom demal nañ ci, defar nañ ci ay produits yoo xam ni am na ñu koy jaay ba Amérique, ba Gambie, partout dans le monde. Fépp foo dem ci monde bi daal mën nañ la faa jox numéro boo xam ni boo ko woowee da nga ci am. Lu ci mel ni bii, lii produit la boo xam ne nii ñi nga xam ne nii ñi nga xam ne seen awra dafa gàtt, mënuñoo jot seen soxna. Produit bi boo ko jëlee balaa pot bee jeex, incha allah rabbi na nga bëgg mu toll ni dana mu toll. Doo ci jël ñaari pot, doo ci jël ñetti pot, benn pot bi nga ci jël mu doy la sëkk. Bu dee ci wàllum kàttan bi sunguf la, bii da nga koy naan léegi gis résultat léegi, amul demal ba suba, amul demal ba ginnaaw suba. Bu la neexee ànd ak soxna ñëw si kër naan léegi gis léegi, loolu amul xaar, amul dem ay dem ñëwaat. Waaw.
Defe naa ni ñoo ko déggandoo, Serigne Gora Ndoye Kémane.
Serigne Gora Ndoye Kéemaan, defe naa ni Sénégal dañoo bari ay jàmbat. Ñu gis ci beneen feebar boo xam ne tamit gaa yaa ngi koy jàmbat, muy wàllum bayre, sama mbokk artistes yi. Waaw, est-ce que tamit di nga faral di yëngu si wàllum bayre ak cat?
Waaw, bayre moom, ku wax bayre moom wax ñu ci. Ndax ñun fañ dëkk rek moo njëkk am bayre. Kon bayre moom gëm naa ne liñ ci man néew ma kenn mënu ko, waaye yombul. Ndax bayre dafa bëri ay façon. Nit am na bayre yoo xam ne nii da nga koy am, maanaam da nga am ay nit dinañ la dégg waaye doo am xaalis. Am bayre boo xam ne nii da nga ko am di am xaalis, di am wërsëg, am kaaraange. Bayre moom bu soobee Yàlla boo ñëwee mën nañ la cee jox boo xam ni 14 personnes la ñuy am ñoo koy liggéey, benn loxo bu ne du bokk ak sa morom. Bayre bu buñ la ko defalee bu soobee Yàlla balaa semaine bi jàll da nga xam ne laal nga bayre boo xam ne mosoo koo laal.
Wàllum cat nag tamit.
Waaw, même cat noonu, bayre moom moo cat ñu ànd. Képp koo xam ne ni dem nga fa mu lay liggéeyal bayre te boole ci cat, bayre ba noonu ko fa bàyyi.
Lu tax?
Ndax waaw, ndax bayre dafa war a ànd ak cat. Ndax foo xam ne foo génn nit ñi xool la, foo génn nit ñi wax la, chaque jour ñu lay tudd, àdduna yëpp kenn ku ne di wax ci yow. Loolu bu àndul ak cat ak kaaraange saw fan mën na faa yem. Kon bayre moom dafa nekk loo xam ne nii képp ku koy ut, ki la koy defaral su mënut a boole cat moom baye boobu bañ na ko defaral. Waaw, te incha allahu rabbi bayre moom suñ borom dimbal nañu ci ba nga xam ne nii ñëwuñ ci kenn daal. Waaw, te lépp génnul Pire. Waaw, jàngiwuñu fenn, demuñu fenn. Lépp suñu kër bàyyi lañ ko amee, fa lañ ko jëlee, fa lañ ko xamee. Doo gis kenn Sénégal mu toog ni mooy jàngal xam-xam, te li ñuy def mën nañ ko, maîtriser nañ ko. Waaw, te ñun solution la ñuy liggéey, maanaam résultat.
Waaw, si sa wàllum papa boobu di suñu papa, suñu sëriñ di Baye Salam Ndoye, ku tudd Baye Salam wax rab. Est-ce que tey doomam bi nga xam ne moom moo wuutu affaire yi du?
Waaw, xam nga olof da ne kéwél lu tëb doom di bët. Kon rab moom suñ borom dimbal nañu ci ba sëriñ si sax, sëriñ si ñaan sax dañuy am problème rab ñëw Pire ci sama waajur, te lu mu ca mën rek suñ borom dimbal nañu ci ba mën nañ ko ci. Kon rab moom man naan képp koo xam ne am nga rab mu jaaxal la lool, wala nga am mbokk mu ko am mu tëdd tëdd bu yàgg, moom bu ñëwee incha allah bu soobee Yàlla moom maanaam loola dana taw féexe te dana nekk ci jàmm. Ndax rab moom dafa nekk loo xam ne nii mën naa ànd ak yow wala mën naa dugg ci yow. Kon rab moom képp kuy dox rek war ngaa xam ne am na lu ne ci yow. Nga koy neexal di xam la mu bëgg di ko def.
Macha allah, loolu am na solo. Beneen tamit, ndax defe naa ni tey bu ñu la seetsee foog ñu waxtaan ak yow. Parce que defe naa ni sëriñ si bari nañ te koo ci fëgg këram rek lam lay wax tarkala, macha allah, Sénégal rek moom la ñuy déglu. Wàllum ndoxum siti tamit di nga ci faral di yëngu?
Waaw, ndoxum siti moom tamit dañ ci yëngu yëngu bu am solo. Ndoxum siti traitement yi la ci jox pour mu denc ci yow, loolu 15 jours lay diire. 15 jours traitement yi ñu lay jox, bis boo ko jëlee na nga ko war a jëlee, 15 jours incha allah bu soobee Yàlla da nga tàqali ko ak ndoxum siti. Leneen la ñuy wax moom waaye dootul nekk ndoxum siti moom.
Dootul nekk ndoxum siti. Beneen question bi moom xam naa ni moom la internet yëpp di xaar. Ndax defe naa ni coow li bari na diggante Ahmed Aïdara ak Ndoye Bane bi nga xam ne ñoom ñoo jël kii jël maire Guédiawaye, kii jël maire Pire. Ah, ku wax Ndoye Bane nag wax Pire, te ku tudd Pire di nga tudd Serigne Gora Ndoye Kéemaan. Ñu gis élection yi ñu bari dañ doon wax naan yow da nga àndoon ak Ndoye Bane di campagne ak moom, waaye da nga àndoon ak Ndoye Bane mystiquement. Est-ce que falu Ndoye Bane bi mën nañoo xam ba xam loxo Gora Ndoye mu ngi ci wala newul?
Waaw, xam nga amuñu habitude moom di séq ak kilifa di wax lañ séq ak ñoom. Waaye xam naa daal Mamadou Ndoye Bane moom suñu mbokk la, suñu mag la, suñu xarit la, te ñoo bokk dëkk Pire. Te xam naa ni nit ku baax la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko wax ni yan bi mu yanu muy Pire, Pire yëpp wóolu ko ba fal ko, Yàlla na ko suñu borom woyofalal ak ñi mu àndal di liggéey yëpp, suñu borom jàppale leen ba leen bëgg ci Pire lépp ñu mën koo def. Ndoye Bane nag damay taxaw ci moom, ndax moom dafa nekk nit koo xam ne nii maanaam kenn falu ko muy doog a liggéey. Moom dafa liggéey démb tey soog a ñëw. Kon Pire amee nañ ko njukkal boo xam ne nii war nañ ko koo delloo. Képp koo xam ne sa rangoon sa bët xonq na Pire, sa xel ak sa xalaat ak sa yéene yëpp ci Mamadou Ndoye Bane lay dem. Kon Ndoye Bane moom dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yan bii mu ko yan mu woyofal ko lool ba la mu bëgg ci Pire yëpp mu def ko. Jàmbaar la, nit la, te am na kóllëre, te nit ku baax la, am na yërmande ci doomu aadama. Kon moom dañ koy sant bu baax di ko gërëm, di wax ni nag suñu xarit la te duñ nangu kenn di ko laal. Waaw, loolu moom àdduna bi xam nañ.
Ndoye Bane moom képp koo xam ne yaa ngi koy laal wala yaa ngi koy tooñ, jàppal ne Pire ngay jëflante, ndax Pire ñoo ko bëgg, rawatina ñun ñi nga xam ne nag dañuy ànd ak moom lépp loo xam ne nii mu nga ca, mu nga ca. Waaw.
Ndaam, est-ce que falu Ndoye Bane bi sa loxo la seen Serigne Gora Ndoye wala sa loxo newu si? Loolu la internet yi bëgg a xam.
Waaw, loolu moom Waaw, loolu moom ñu may woo sax di ma ko laaj bari na, waaye mënut a ñàkk.
Ndax coow li bari na.
Ndax bala ngaa dàq kéwél mu dem ci àll ba, nga dàq kéwél mu dugg sa biir kër. Te pareeguñ ci moom incha allah. Waaw, leneen la ñuy xaar ci moom. Suñuy maire bi jàll na, waaye bëgg nañ mu toog député bi, incha allah dina am bu soobee Yàlla.
Kon daal mën nañoo njort ni Ndoye Bane la ko teg ci sa loxo mi ngi ci biir daal, Serigne Gora.
Waaw, sant Yàlla rek, suñu borom mooy dogal moom. Waaw, te Ndoye Bane moom vraiment mérito na lépp lu mu am Pire rek, mérito na ko. Waaw, te Pire amul fayam. Waaye daal comme li ma la wax sànq rek, habitude maam aw ma habitude jëflante ak nit di toog ci télé di ko wax. Fekkoon koo jëflante toog ci télé wax ko, boobaa sutura moom amul te doo ko am.
Waaw, xam nga coow li dafa commencé woon bari. Waaw, ñu bari dellu dul baaraam naan tey bu Ndoye Bane àggee fi mu àgg tey ci côté mystique, yow génn woon ci sa loxo, moo tax ñu am fitu di la ko laaj. Beneen bi tamit nit ñaa ngi koy wax ne Serigne Gora Ndoye Kéemaan daa yore jinne, loolu est-ce que di nga ci tontu?
Waaw, loolu moom dinaa ci leeral tuuti rek. Jinne moom, ku xam sëñ Abdou Salaam Ndoye Pire xam ni jëflante na ak kilifa yu mag ci biir Sénégal, ñoo xam ne nii foo leen tudd ñu xam ne ñii ay kilifa lañ te am nañ baat ci réew mi te dañ fa daan ñëw. Jinne moom li ma ciy wax mooy du ma ci sori. Loolu ñëpp xam nañu sama waajur am na ay jinne, te man awma ay jinne, dama am ay mag yoo xam ne ay jinne lañ. Waaw, moo tax lépp loo xam ne nii maa ngi ciy dugg, dañ ciy jàpp ba suñ borom dooleel loolu, kàttanal ko mu doon lu gaaw loo xam ne nii. Waaw, lu taw féexe daal lay doon. Jinne moom dafa bokk ci suñu famille. Waaw, ndax li ma la ko wax léegi rek, dama la see ñamal tuuti, xam naa yeneen émission bu soobee Yàlla dinañ ci gën a leeral. Waaye na àdduna bépp jàpp ne sëñ Gora Ndoye Kéemaan dafa am tàntay jinne, am ñaari magi jinne, waaw, yoo xam ne ñoo bokk baay. Loolu moom ñi ko xam sax bari na, waaye pour ñu xamul moom nañ xam loolu. Waaw, loolu moom kenn du ko nattal moom, loolu moom àdduna bépp xam nañ ko, waaw.
Waaw, jinne yi tamit bokk na ci kéemaan gi, waaye dafa am leneen loo xam ne tamit nit ñi dañ koy faral di gis, waaye bu ñu ko gisee tey balaa ñu koy gisaat day raar, muy kurus gi. Est-ce que kurus gi ñëw na?
Waaw, kurus gi ñëw na. Kurus gi moom doo dem ba koy gis ci mbedd yi ñu koy jaay. Ku xam kurus gi xam ne kurus gu yàgg la. Ku xam kurus gi xam ne kurus dondante la. Ku xam kurus gi xam ne kurus gu yàgg a ñaan Yàlla la. Ku xam kurus gi xam ne kurus gu suñu borom nangu la. Kon kurus gi moom maanaam lu ñu jëlee suñuy maam la, suñu baay jox ñu ko. Muy kurus goo xam ne nii kurus gu yàgg la, mën naa ne sax moom ak suñuy baay. Kon kurus gi moom suñu borom dimbal nañu ci ba duñ ko faral di laal lu bari. Ndax buñ ko laalee rek lañ ci bëgg suñu borom dafay daal def ci saasi.
Am nañ kéemaan daal.
Kurus gi moom kéemaan yaa ci daal.
D'accord, dégg nañu kàddu yi, parce que defe naa ni jàmbat yi bari na. Maanaam lan ngay wax ñi nga xam ne dañoo yor entreprise bëgg mu jugaat sa kaw tey, loo leen di wax?
Waaw, entreprise moom li mu laaj, ni nga amee ay éléments yoo xam ne da nga leen di jël di leen liggéeyloo, di leen fay, noonu nga war a jàpp sa entreprise safal ko ba mu saf. Ndax garab moom bu la sutur la may ker. Kon képp koo xam ne yor nga entreprise mu nekk ci tànk yi daanu wala nga bëgg koo taxawal, incha allah dinañ la fa defal loo xam ne moom képp koo xam ne nii ñëw na fa dina bëgg a dellu si waat. Maam bayra daal, bayra entreprise dafa am yeneen bayra yi am. Waaw.
Jërëjëf Serigne Gora Ndoye Kéemaan, defe naa ni tey mbégte la woon ak contentement tey ñu set si la. Gora, tey jii defe naa ni Sénégal coow li bari na. Ndax defe naa ni bi Sénégal jëlee coupe bi, bari na Serigne soo xam ne dañ leen a weddi ci li nga xam ne dañuy wax lu amul ci wàllum seet. Est-ce que tey jii Serigne si nga xam ne weddi nañ leen ndax dañoo taxawoon ni Sénégal du jël coupe ndax wàllum seet, est-ce que tey Serigne Gora Ndoye dina faral di dugg ci seet?
Waaw, dañuy seet, ci ndox la ñuy seete. Dañuy def tamit listixaar. Waaye di wax ci loo xam ne nii ñëwagul, wala ngay wax ci loo xam ne nii maîtriser woo ko. Ndax sëriñ su bari boo leen dëppee micro laaj leen la, maanaam la nga leen di laaj duñ ko maîtriser, waaye dinañ ci bëgg a wax pour bëgg bës. Ñun nag bës yi teeluñu bës moom soxlawuñ ko. Ñun liñ soxla mooy lépp loo xam ne jëflante nañ ko ak suñu mbokk, mu ñëw ñu gis ay résultats lam bëggoon, lam sàkku, lam doon sàkku ba tax Lu jóge fu sori ñëw, loolu suñu borom may ko ci ndam. Wàllum football bi nag, Sénégal gañe na, Yàlla na leen suñu borom gën a jàppale. Waaye sëriñ yi nga xam ne ñoo ciy wax, nañuy xool li ñuy wax, te li ñuy wax ñu koy xool di ko maîtriser. Ndax am na loo xam ne moom dara jëru ko ci àdduna. Bu dee ci wàllum seet nag, ñun dañuy seet ci ndox, dañuy seet ci suuf, petaaw moom duñ ci seet. Waaye leneen loo indi mën nañ la cee seetal. Ndax seet moom suñu yëf la. Képp koo xam ne yor nga ay jinne moom, boo jàkkaarloo nit sax war ngaa mën a xam li nga xam ne moo na ci moom balaa nga koy seetal. Waaw, nit day ñëw fii jàkkaarloog man, moo wax loo xam ne day yëkkat di jooy. Kon seet moom suñu mbir la, te suñu borom dimbal nañu ci. Waaw.
Seetu petaaw ak seetu ndox du benn.
Non, du benn. Xam nga seet moom kenn ku ci ne ak la ngay seete, wala kenn ku ne ak la nga man. Waaye ñun moom suñu seet moom seet bu am solo la, te seet buy gis la, te da lay wan. Te sarax yëpp, bépp sarax boo xam ne ni génn nañ, wax nañ la ni la génne ko, ba nga génne ko moom, bu soobee Yàlla li nga xam ne seet bi ñu la doon seetal am na njariñ. Waaye nag suñuy sarax du passé 4 fan. Képp koo xam ne seetal nañ la, dama koy waxaat chaque jour, dama koy wax, mais xam naa ñi dañ koy fàtte. Képp koo xam ne ñëw nga ci sëñ Gora Kéemaan mu seetal la, wax la sarax yi nga war a génne, su passé 4 fan sarax yooyu baaxatul, te mënatu mën a ci wax lu leer. Kon sarax yi bu ñu la ko waxee, su passé 4 fan baaxul. Waaw, seet moom mooy loo xam ne nii moom incha allah képp ku ñu seetal moom dinañ la wax ba wax la loo xam ne nii xam naa dina la yéem. Waaw.
Jërëjëf Serigne Gora KM Events, amoon mbégte ak contentement ñëw seet si la, waxtaan ak yow. Lan mooy nekk kàddu gu mujj yi, Serigne Gora Ndoye?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal suñu réew mi nga xam ne mooy Sénégal, suñu boroom xëpp fi jàmm, lu mu fi xëpp ci jàmm doyul. Ndax Sénégal lañ am, moom lañu tiitaroo. Di ñaanal waa Pire gépp, di nuyu tamit waa Pire, te nuyu Pire moom da nga koy jël teg ko ci Mamadou Ndoye Bane, ndax comme que moom la suñu borom teg ci boppu Pire, mu nekk monsieur le maire. Képp koo xam ne yaa ngi koy nuyu Pire rek, boo nuyoo Mamadou Ndoye Bane mu ngi mel ni nuyu nga ñëpp. Kon moom Mamadou Ndoye Bane ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, dooleel ko ba li mu bëgg ci Pire yëpp, moom ñu mu àndal ñëpp, équipe bi ko topp yëpp, suñu borom dimbali leen, kàttanal leen, dooleel leen. Encore une fois ma koy waxaat, Mamadou Ndoye Bane bëgguñu ko ko laal, te waa Pire duñu seetaan ñu laal seen doom, wala ñu koy xoqatal, wala ñu koy wax lu ñu ko war a wax. Loolu moom képp koo xam ne nii def nga ko, bu ñu la xamee dinañ rëq sa digg bu soobee Yàlla, incha allah.
Jërëjëf.